Nga waajal.
Jërëjëf président. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di nuyu suñu mbokk yi teewal fii gouvernement bi ak ñi ñu àndal. Président Macky Sall mu ngi ma tëj juróom-benn yoon kaso, ci juróom-benn kaso yu wute. Ma bokk ci parti bi nga xam ne mooy parti boo xam ne ay junni ak ay junni militant wam dañ leen dugal kaso ci tooñ, ci fen, ci nooteel, ci bañ président Ousmane Sonko nekk candidat. Kon ñun xam nañ li xew ci kaso yi. Moo tax, madame le ministre, bu ñu gisee ne gouvernement bi nee na day tabax ay kaso yu bees, dañ koy rafetlu. Bu ñu gisee ne gouvernement bi dafa indi projet de loi pour gën a ñoŋal ak yelleefu ñi nga xam ne ñoom la ñuy jàpp ci garde à vue ak ci kaso yi, dañ koy rafetlu. Madame le ministre, fii laa ñaawlu woon, ma bind la ne la maa ngi ñaawlu ba fu ñaawlu yem prisonniers yi nga xam ne bu ñuy dugg ci kaso dañ leen di def taatu neen pour fuye leen. Man mii bokk naa ci ak ñeneen ak ñeneen. Ñu ne loolu waratul am. Ñi nga xam ne ñoo ñu jàppee sax ñun ay noon, yéene wuñ leen bu ñuy dugg kaso ñu leen ñu def leen taatu neen. Nga tontu ma ne ma ay milliards gouvernement bi jël na ko ngir jënd ay jumtuwaay yoo xam ne dina tax ñu gën a wormal ñi nga xam ne ñoom la ñu dugal ci kaso. Donc félicitations, madame le ministre, jaajëfal gouvernement bi ci jéego yooyu. Madame le ministre, tey kon ak yelleefu doomu aadama moo ñu fi dajale. Loi bi dinañ ko voté ndaxte avancé la. Waaye madame le ministre, bu ñu waxee ak yelleefu doomu aadama, wax itam ci ak yelleefu suñuy martyrs, muy xale yi nga xam ne régime Macky Sall da leen boom ndax mbiru troisième mandat, ndax mbiru président Ousmane Sonko du nekk le cinquième président de la République du Sénégal. Madame le ministre, soxna Yacine Fall, li nga xam ne moom moo xew UCAD fan yii passé du dëgg, du yoon, jekkul, rafetul. Ñu ngi koy naxarlu ba fu naxarlu yem. Du nii la ñuy traité askanu Sénégal, du nii la ñuy traité ay ndaw, du nii la ñuy traité être humain tout simplement. Waaye lii xew UCAD, comme tey dañuy waxtaanee ak yelleefu doomu aadama, bokk na ci li ko waral yéex bi nga xam ne moom la ñu yéexal dossier martyr yi. Moo tax ma bëgg, madame le ministre, sama kàddu bu njëkk kàddu yóbbante la. Dama bëgg boo demee nga yóbbantel ma président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ne ko képp ki nga xam ne dafa teg concam ci suñu dossier martyr, amel nga ñu ñaari àq. Benn àq martyr yooyu, àq seen njaboot. Waaye ñaar, justice nu muy doxee mooy boo rendre les justice, da ngay créer un sentiment d'impunité. Boo rendre les justice, dafay mel ni da nga joxe un permis de tuer, un permis de torturer, un permis d'assassiner, un permis d'insulter, un permis de frapper, un permis de massacrer du Sénégalais. En réalité, ñi yéexal dossier martyr yi entre le 24 mars 2024 ak tey, ils ont une part de responsabilité ci li xew UCAD. Ndaxte dossier martyr yi, buñ ko jaarale woon yoon, même bu fekkee parewul, ndaxte justice du yàqamti, waaye en 2 ans ay jéego waroon nañ ko mën a def ba policier yépp tiit, gendarme yépp tiit, ne ah, lii mënatul nekk. Ils ont une part de responsabilité. Donc foog ñu baral dossier yooyu. Madame le ministre, dossier yooyu fu mu toll? Madame le ministre, maa ngi doon wax UCAD, yóbbanteel ma, yóbbante naa la itam ci suñu mbokk Daouda Ngom mi nga xam ne moo jiitee ministère de l'Enseignement supérieur, ne ko étudiants yi nekk université numérique Cheikh Hamidou Kane ba léegi jotaguñu seen ordinateur. Te nag am na yoo xam ne buy continuer di continuer di continuer, mun na jur yeneen jéeya. Madame le ministre, ah, dafa am ay vacataires bénévoles de la justice yi nekk tribunal d'instance hors classe de Dakar, 14, 15, moins de 20. Ñu nga fa depuis 15 ans, 10 ans, 11 ans, 12 ans, bénévole. Il faut que ñu fay leen, il faut que ñu recruter leen. Ñi fi jaar yépp avant yow dañ doon def bii yow, bii man, bii bi séddale bukki. Ñooñu, il faut les recruter. Madame le ministre, madame le ministre, Passy nee nañ dañuy sàcc jur, sàcckatu jur yi dañuy sàcc jur ci cëpp ma ca Passy.
Te bu ñu jàppee seen sàcc yóbbu ko tribunal bu Kaolack, boo moytul sax sa sàcc moo lay njëkk ñibbi sa kër. Madame le ministre, foog nga jóg ci tribunal bu Kaolack.
Merci, honorable. Félicité Bougar Sarr, vous avez la parole. Maïmouna Bousso se prépare.
Merci, monsieur le président. Di la nuyu, madame le ministre, ak ñi nga àndal, di nuyu les chers collègues, di nuyu Sénégalais yëpp, di leen masawu. Madame le ministre, man dama bëggoon a ñëwaat sur un fait ba nga xamante ni xam naa ne wax nañ ko te dinañ ko waxaat lu yàgg, parce que foofu c'est l'étape la plus redoutable, mooy la torture. Madame le ministre, man dama bëgg a laajte ndax est-ce que au niveau de la formation, quand on forme nos FDS, est-ce que le mot torture dañ ko ciy boole di ci insister? Il faut toujours torturer, il faut toujours violenter? Est-ce que y a pas possibilité?
Ñi nga xamante ni xëy na jarut a condamné ci biir kaso bi, ñuy feesal kaso yi, defar 20 kaso ak defar 50 kaso ci yam. Dafa am ñoo xamante ni tey boo demee à l'étranger, xam nga ci dara, wër nga fu ne, li ñu naan denc détenu ci këram di ko surveiller mën naa nekk. Bracelet électronique yi wax nañ ko léegi. Boo demee Italie, arrest domiciliaire yomb na fa, te moom lañ tuddee bracelet électronique bii rek. Kaso bi fees na dell ak ñi nga xamante ni lu tuuti la ñu def, ñu denc leen rek, fàtte leen. Tey jii maa ngi déplorer boo gisee événement bi nga xamante ni moo fi amoon, cirque bi nga xamante ni moom lañ doon jouer ci yoonu Wakaam bi, ci multiservice boobu nga xamante ni 100 millions yooyu ñu jëlee woon ci multiservice bi. Xale yooyu ka commandité woon affaire ba ci biir multiservice ba la nekk. Te tey xale yooyu ñu ngi ci biir kaso bi ñu denc ba léegi, te waaja ñenn ñi da leen nee na sédd dem yoonam. Ba léegi waa ji kenn gisu ko, kenn déggu ko, kenn waxu ci dara. Xale yooyu mën nañu am ci kaso bi 20 ans, muy loo xamante ni vraiment lu ñu war a déplorer la. May dellu si waat nag di waxaat rek la ma waxoon: justice bu amul, naqar dina yàgg ci ñun, dégâts du fi jóg. Xam nga lu tax dégâts du fi jóg? Mooy lii nga xamante ni moo am à l'université. Dinañ ko tudd, ndax buñ ko tuddee ñu tudd ko ñoom, buñ ko tuddul ñu tudd ko. Waaye ñoo yey bu ñu li ñu deele ñun, kenn xamul ni mu toll te kenn mësu ñoo jaal. Ñun nag dañ koy déplorer bu baax a baax a baax, donte justice lañ lay laaj, leneen li mën nañ ko wax ak ki ñu ko war a waxal. Waaye nag ñuy delluwaat di la wax ne dañoo bëgg justice ci loolu, ndax vagabondage bii nekk aussi itam ci bu ñuy def descente ci université yi dafa ñaaw trop. Tey ku fekk ay moto étudiants yu tax rangaloo, moto bi defu la dara, ngay këdd moto bi. Kon boo gisoon étudiant bi, xanaa da nga koy lekk. Kon dama ne am na ñu nekk ci suñ seen biir ñoo xamante ni bu justice amoon bu yàgg ba ñu toogee ba tey, kon tey jii lii du répercuté, parce que am na ñoo xamante ni bu boobaa du ñu bokk ci lii nga xamante ni ñoom leen di leen doon sant, du ñu bokk ci garde bii nga xamante ni bi ñuy wàcc université def fa jëye ji. Kon ñooñu duñ ci bokk. Xëy na kon ñooñu ñooy doon ñi nga xamante ni ñoo reyoon xale yi. Mën naa nekk, parce que ñaaw na ba ci kanamu Yàlla. Li ma gis ak sama bët, di wekki ay palanteer, di jaar ci ay buntu, di këdd buntu yi pour dugg, di këdd moto yi nga xamante ni defuñu la dara, loolu man rafetluwuma ko. Détenu yi nag, madame le ministre, dama ciy delluwaat di la wax ne kaso yi, man damay dem kaso, ba ma koy def booba fekkagul sax ma nekk député. Di xool yow, yaakaar naa ni duma la ci jàngal dara. Dem nga ba gis ki lay wax pour nga sourire nag, ne ko xol bu metti mënta ànd ak reetaan. Loolu false la tudd. Ne ko aw ma jotu reetaan ndax fi ma fekk réew mi, aw ma jotu reetaan ndax jéyi yi ngeen fi def. Nañu sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, mu suturaal ñu ba suñu ay gii lii yem fi képp, ndax ñun décidé wuñu, waajuñu, fexewuñu pour nekk ci biir Sénégal gii di def jéye, di continuer di def jéye. Yéen a xam lu bon, yéen a ko doon def te jógu leen ci ba tey.
Merci, honorable. Amadou Diallo, numéro 2. Vous avez la parole. Fatou Ngom se prépare.